Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammadin al amin wa ala ali baytihi alkiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam di assalaamu aleykum, di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin mawlana Cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan bu gudd waan ak wér-gu-yaram, ba naa li nga xam ne moom la naalal lislaam ak yoonu murid mu yeggale yépp te ñaanu ko ak moom. Di ziyaare bu baax njiitul daayira bi di Muqaddimatul Xidma, muy Sëriñ Afe Buso, di ko ziyaare bu baax ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéeyub lislaam bu rëy bi nga xam ne dañ ko jëmale ci tasaare xam-xam ak njàngaleem lislaam ak njàngaleem sëriñ bi, rawatina nag ci jamono yi nga xam ne ci lañ nekk di jamono weeru koor, muy jamono joo xam ne nit ñi danañ soxla ñuy dundal seen ruu comme ni ñuy dundalee seen yaram. Tax na bi weer wi daroo tàmbalee ba léegi ñoom ay jataay yoo xamante ni dañ koy amal, yenn yi di ay dars yoo xamante ni dañuy jël ab bind di ci jàngale benn tomb ci tomb yi nga xam ne dafay jëm ci wàllum fiqh wala xeet yu ni mel. Yenn yi tamit doon ay waxtaan yoo xamante ni dañuy tànn tomb boo xamante ni dina yitteel askan wi, ñu koy traité di ko jàngat. Tey jii nag ñu dellusiwaat ci jataay yooyu di ci ànd ak mbokk mu ñu xam muy Sëriñ Mbàkke Dem al imam, doon ku jàmbaare ci waar wi ci tasaare xam-xam waaye tasaare njàngaleem sëriñ bi. Ñu jox ko nag thème boo xam ne thème bu ñëw ci jamonoom la, mu war koo traité, muy ahamiyatul adab fil mujtama nahju qadaayil xaaj namuzajan, muy wàccuwaay bi nga xam ne teggin am na ko ci am pénc. Ñu tànn nag téereb Sëriñ Tuubaa bi ji nahju qadaayil xaaj, mu man caa jëlee ay jukki yoo xamante ni dana gën a wane ni sëriñ bi leeralee foofu xeeti teggin yi ak ni nga xamee ni noonu lañ war a jëflante ak suñuy mbokk, ak ni ñuy jëflanteeg kuñ féete mag, ak ni ñuy jëflanteeg koo xamante ni moo ñu féete ak mag, ak nu ñuy jëflanteeg koo xamante ni moom lañ tollool, moo xam muy kilifa wala lu mu mën a doon. Téere bi nag doon téere bu am solo boo xamante ni xam ngeen ne sëriñ bi ay teggin rek moo tax mu bind ko, ndax teggin moom daa bokk ci biir keno yi nga xam ne ci la sëriñ bi tabax yoonam wii di yoonu murit, ba tax mu waxoon ne jamaalukum ilmun wa sa'yun wa adab fa laazimuha yunfa ankumul wadab. Seenub taar mooy xam-xam ak jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. Tax na daanaka bu ñu dee xool ay dénkaanam yu baree bari, da ngay gis mu cay soññee xam-xam ak teggin ak jëf ju baax. Loolu nag tax na waa daayira Muxaddamatul Xidma tànn thème bi ngir sëñ bu tedd bii war koo ànd ak yéen, ndax kuy xool ak a seetantal da nga bàyyi xel ne teggin mi ngi tàmbalee raaf ci penc mi, ci xeeti waxin yi, ci xeeti jëflante yi, ci xeeti anam yu baree bari. Da ngay gis ne teggin yi mi ngi tàmbalee manqué bu baax a baax, te xëy na nag loolu dana tax buñ jëlaatee téere Nahju Qadaa'il Xaaj bi defaat ci ay jàngat, dana mën a delloo siwaat nit ñi bañ tegaat seen tànk fa nga xam ne fa la mag ñi nekkoon. Ci tënk rek danañ leeral lenn ci dunduk al imam Sëriñ Mbàkke Dem mi war a def waxtaan wi. Moom mi ngi tudd Sëriñ Mbàkke Dem, ñu tuddee ko Sëriñ Mbàkke Buso, muy doom ci Sëriñ Mot Dem mi nga xam ne ku ñu xam la ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi, xam ko ci jàng ak jàngale ak tasaare xam-xam ak dundal xam-xam. Mu tàmbalee am njàngum alxuraanam ci waajuram, ginnaaw bi tamit jóge na fa dem ci yeneen daara ngir eggale am njàngam ba nim jaaree ci Sëriñ Hazazi jàngee ca moom. Bu dee ci wàllu xam-xam mu jàngee ci ku mel ne Sëriñ Modou Bousso mi nekkoon Taïf, doon jàngalekat bu ñu xam, waaye jàngee tamit Sëriñ Baye Sëriñ Jiite mi nekkoon Taïf. Waaye jamono jii ñuy wax ak yéen imaam la ci jàkkay Sëriñ Maam Balla Mbàkke docteur, di gëstukat, di ko ñu miin ci tasaare njàngaleem sëriñ bi. Thème bi nag ci njëlbeen dana wax importance su thème bi, su ko defee nag mu doog a ñëw nag ci jëmmi téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa'il Xaaj, indi ci ay exemple yoo xamante ni danañ ko mën a jël ci luy jëmmal ay teggin ci biir téere bi. Xam naa kon dañ koy jox di ko ñaan la suñu boroom defal ko tawfiq ak taysir mu tàmbali waxtaan wi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew yépp ak mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo bu ñu tibbee ci sunu xol, te di leen siyaare, li ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Xanaa di topp rek tànki Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar, ñaan yooyu mu ñaan ci kilifa gu mag gi, ñoo ngi koy amiinu di ñaan Yàlla mu nangu ko. Waaye di nuyu it Sëriñ Afiya mi nga xam ne moom moo jiite mbokk yi liggéey ci barab bii. Mbooleem waa daayira Muxaddamatul Xidma yépp noo ngi leen di siyaare, tey bég ci ñoom, di bég ci ñoom ndax seen taxawaay, waaye di bég ci ñoom ndax boole guñ ñu boole ci liggéey bi. Ndax masha Allahu, lii moom foo ko defee du jafe, waaye nag léegi-léegi nga defe ko fu la gën a neex, fii da cee bokk. Barab bii nu nekk di fi wax di tudd Yàlla ak yonente bi, ku tedd ki nekk ci sa wet di la dégg, loolu man feneen fu ma ko mënoon a defee, fii laa bëgg, fii laa bëgg di ko fi defe. Yàlla na yàgg, Yàlla na ko Yàlla nangu te tasaare yool bi ci mboolem jullitu Yàlla yépp. Di siyaare yi nit ñi ci koor gi. Masha Allah, mi ngi tàggoo li ñu ci doon jéem. Ñun doomu aadama rekk lan, ni ko Yàlla bëgge mën nañ koo bañ a mane noona. Waaye nag ñi ngi ñaan ci sunu boroom, gannaaw sunu jëf yi jëriñu ko dara, buñ ko bañoon a def it du ko wàññi dara. Ñu ngi koy ñaan ci mbaaxam, na mu ko bëggee moo ko xam, Yàlla nanu ko defaral ba mu mel noona, mu dencal nu ko fa yàq yëggut, bu ëllëgee mu fay nu ko. Thème bi nag, ni ko sëñ Mbàkke waxe na, solos teggiin ci ab société moom lañ bëgg a waxtaane. Waaye nag ñu bëgg it ñuy dellu ci njàngalem sëñ Tuubaa, rawatina ci téere boobu nga xam ne moom la bind ci ndigalul wala boog ci càkkutéefu mbokki taaliba ya nekkoon ca kër ga. Ndax boo gisee thème bi am solo, mbooleem liñ ciy wax dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk. Nit ki da koy soxla bu juddoo ba kera muy wuy ji boroomam, muy ay teggin. Ay teggin daanaka mën nañ ne moo di nite. Ay teggin moo di nite rek. Lépp lu ay teggin nangu rek, ak nite nangu na ko, rafetlu na ko. Waaye lu ay teggin bañ, ak nite bañ na ko, ñaawlu na ko. Société bi nag mooy ñiy dund ñépp ci pénc bi. Ñiy dund ñépp ci pénc bi, li gën a baax ci ñoom, gën leen a arrangé, mooy ñu bokk jaarandoo ci yoon wi Yàlla bëgg. Jub, jub bu amee rek, société bi dana jag, dana neex, ñépp danañ nekk ci jàmm. Waaye bu amee ñu jubadi rek, jafe-jafe daal di ñëw. Kon teggin foofu la solo si di njëkk a feeñe. Bu ñu bëggee lépp jag, Ñépp na ci jàmm, ñu mën a jaamu sunu boroom mi nga xam ne moo ñu fa indi ngir ñu jaamu ko, ñu mën ko jaamu nin ko war a defe. Faaw danañ fexe ba teggin yi matale ñépp, teggin yi matale ñépp. Te bu ñu demee ba ci biir, da nga xam ne teggin fépp a laaj ay teggin, fépp fépp moo laaj i teggin. Barab bu mën a doon, nit ki bu wéetee sax am na teggin yu mu war a sàmmonteel. Bu nekkee moom dong, nga xam ne ku dul Yàlla ak malaaka yi ko Yàlla booleel gisu ko, am na teggin yu mu war a sàmm. Gannaaw nag ñun ay murit lañ, maanaam am na ku ñuy dellu, muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Ci moom moomu ñuy dellu nag, taalibe sun magi taalibe yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci moom ci ay taalibe, ñoom ñoo demoon ba gis ne bëgg nañoo teggin, waaye bëggunoo for seeni teggin, bëggunu ko for rek. Dañoo bëgg mu nekk teggin yoo xam ne moom moo leen ko dajaleel, moom moo leen ko bindal. Foofu la solo téere bi nekk, ndax man ngaa roy rek ci nit ñu baax ñi ba baax, man ngaa bëgg lu baax di baax baaxlu, bañ lu bon di moytandi ko mbon ba far baax. Waaye nag bu la Yàlla boole koo xam ne am na qualité yi nit ku baax yépp war a am, boo ko laajee mu won la yoon wu ñu war a jaar, yoon wam la woon yoon woowee la. Téere bi nag taxawaay boobu la taxaw. Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci njëlbéen gi, mi ngi wax ci njëlbéen gi naan: mbokki taalibe yi ñoo sàkku ci man ma dajale leen ay teggin, maanaam document wala téere buñ mën a jànge ay teggin. Ma sawar ci lool, daal di leen koy dajaleel nag. Dajale bi mu ko dajale nag, document boobu nag mooy njàngat lu bari lii, moom la ñuy wax nahju. Boo gisee téere bi ni mu ko tudde, Nahju xada alxaaji fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaju. Nahju xada alxaaji fii ma min al adabi ilayhi al muridu yaxtaaju, teggin yi ab murid di soxla, ab taalibe di soxla. Tey damaa bëgg ñu taxaw ci maanaam ci tur yi, même baatu murid bëgg naa ñu taxaw ci. Murid, baat bi baatu arab la. Murid mooy ku bëgg dara. Murid rek boo ci yemee mooy ku bëgg dara. Kon mën nañ ne ñépp murid lañ, ndax ku ne am na loo bëgg. Boo doon wër ba àdduna daj, doo gis mukk ku bëggu dara ba dara booloo. Faaw rek nit ki dana am lu mu bëgg. Am na ñoo xam ne àdduna si alal dong nga leen ci yitteel, ñoom muridul maali leen, alal lañ bëgg, lu leen koy may la ñuy def, buñ ko xasee amit dañ ci goor, duñ ko joxe. Am na ñoo xam ne daraja mooy seen yitte, daraja rek la ñuy wut, ñooñu muridul jaahi leen, lu leen di may daraja la ñuy def, fu ñu leen di wàccee duñ fa dem. Ñun nag boo bëggee xam lan lañ bëgg, da ngay jël turu Yàlla teg ko ci murid ji. Ñun muridullaahi lan, Sëñ Mbàkke, ñun muridullaahi lan. Kon muridullaahi mooy ku Yàlla yitteel, ku Yàlla ñor, koo xam ne Yàlla rek nga bëgg, muridullaahi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na dama jóg ngir tontu lenn ci mbokki taalibe yi. Tontu nag ab laaj a koy jiitu. Kon dañ ko laajoon, dañoo ñaanoon ci moom mu taalifal leen téere bu ñu mën a jàng ay teggin, ndax lépp loo man di sàkku te jaare woo ko ca yoon wa teggin ya bëgg, Sëñ Tuubaa nee na doo ko am. Hada wa inni al yawma zu ijaaba ba'da al muridina zawil inaaba xat talabu nazman xawa ta'adduba liyataaddabu wa daaka wajaba id kullu man bi xayrihi raama tibaa fa innahu yuxramu fawsan fawsan wantifa. Lépp looy wut te boolewoo ci teggin, Sëñ Tuubaa nee na doo ko am. Kon Mi ngi bëgg jëm ci tontu bi, waaye mi ngi leen di naatalal teggiin di tax ñu gën koo fonk. Mu ne leen: wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru ma tazza bihi suu izzi. Moom teggin mooy li gën a mën a joxe teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira. Sëñ Tuubaa nee na loo mën a sàkku boole ci teggin, li annahu al munawwirul janaani kama yuqarribu ila al jinaani wa yujibu al madxa lada al jiraani kama yubaidu min an niiraani. Gis nga njaal benn gi daa dinay wax li ko tax a jóg. Li ko tax a jóg mooy tontu ab laaj buñ ko laajoon, wuyu taalibe yi ci càkkutéef boo xam ne sàkku nañ ko ci moom. Càkkutéef yi mooy lan? Dañoo sàkku ci moom mu won leen yoonu teggin, mu dajale leen ab téere boo xam ne danañ ci mën a jàng ay teggin, ndax ñoom bëgguñoo fortaatu dara, rawatina lu toll ni teggin. Loolu lu am solo la. Loolu rek bëgg naa mbokk yi ñu def ci taxaw seetlu. Wolof nee na nit ki li muy wuyoo da ko war a nuru, da ko war a nuru. Taalibe Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne mooy ko Yàlla yitteel, muridullaahi, warut fortaatu daraam, léppam da ko war a jëri ci kër sëñ bi, ndax kër sëñ bi am na lépp, am na lépp. Noonu mag ñi jàppoon ne ku baax gaa ñàkkul ci dëkk bi, bari nañu baax ci réew mi, waaye nag ñoom gannaaw sëñ bi lañ teg seen diggante ak Yàlla, dañoo bëgg la ñuy jëfandikoo ñu jële ko ci moom. Kon foofu war nañ leen fee roy, war nañ leen a roy foofu. Ndax léegi masha Allahu fa lillahi hamdu sukuru, murid yu bare ñoo mën a yem fu ne dañ fay laal dara. Da ngay dem ba doo xam ban couleur lañ yor, duñ weex, duñ ñuul, duñ xonq, nu ne la ñuy mel bis bu set. Loolu nag la mag ñi doon bañ, moo tax ñu demoon ba Sëñ Tuubaa sàkku ci moom mu tànn leen ay teggin, yoon wi ñu war a jaar. Bismillaahi. Sëñ bi nag nee na mu sawar lool ci laaj boobu, moo tax mu ne: fa xumtu musri'an ilal jawaabi wa artaji rida maa thawaabi. Laaj boobu nag, càkkuteef boobu nag, ma sawar ci lool, daal di jóg nag jëm ci tontu ko, jëm ci tontu leen. Kon mbokk yi, nañ jàpp ne waxtaanu tey wii ñi ngi dellu, ñi ngi tegtaloo ci Nahju Xadaal Haaj. Nahju Xadaal Haaj téere la boo xam ne document la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko dajale woon, bëgg taalibe yi tënku ci, bëgg taalibe yi tënku ci. Te it ñoom seen càkkutéef la woon, yenn ci taalibe yi nekkoon ca kër ga seen càkkutéef la woon. Fekk moom it xam na ne moom mi leen dajale fii war na leen a yoon woon, yoon wi ñu war a jaar. Kon li wolof naan wokk bu dajee ko geestu moom la. Moo tax Sëñ Tuubaa ne: fa xumtu musri'an ilal jawaabi wa artaji rida maa thawaabi. Kon mbokk yi, man duma dañ mukk di ko wax, bala ma koo fàtte danaa ko répété waat. Daayira murit wërta mën a ñàkk a jàng Nahju. Nahju, murit bu nekk da ngaa war a jàng Nahju, mooy teggin yi ñu Sëñ Tuubaa tànnal, teggin yi Sëñ Tuubaa tànn muy teggin yi diine lislaam, murit bu nekk war na ko jàng. Te Yàlla dimbale nañu murit bu bokkut ci daayira yombut. Kon rikk daayira yi nañuy boole ci seen programme yi jàng téere Sëñ Tuubaa yi, rawatina Nahju Xadaal Haaj. Téere la boo xam ne mbooloo moo xam ne ay bis gu jot danañ daje benn yoon, buñ ko doon jàng par tuuti, bu at mi jeexee, bu téere bi jeexutit dana sori. Kon ab murit warul mën a def 5 at ci daayira te dañut réer, dañut ak réer. Te loolu amagu fi de. Gis nga koo xam ne ab murit la at yu bari, xër lool, bëgg sëñ bi lool, waaye Yàlla xiiru ko ci jàng.
Te mbokk yi, diine ji boo ko jàngut, tariixa bi boo ko jàngut, yoon wi boo ko jàngut, mënoo lu dul làmbatu, làmbatu, tatone. Te lu toll ni diine deesu ko làmbatu, dañ koy jàng. Loolu rek moo noon, moo nekkoon lay mag ñi sàkk woon loolu sëñ bi, sëñ Tuubaa it sawar ci lool. Ma ngay ñëw nag, ma ngay ñëw. Kon jàpp leen ne dégluwu leen sëñ Mbàkke Dem mi wax, ndax sëñ Mbàkke Dem day nettali rek, day nettali. Néewuma defuma ci dara de, waaye ay taxaw seetlu yoon ndaw a ndaw laa ci def. Li ci des lépp ci Nahju laa ko jële. Sëñ Tuubaa nee na: alaykumu ya ma'shara tullaabi, summa alaykumu bisal jawaabi, fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maa sa yaquudukum ila thawaabi. Radiyallahu taala anhu. Nee na jël leen, jël leen, jël leen yéen mbooleem donga yi, te ngeen jële ko ak seen fukki loxo ak juróom ci tontu lii may tontu mbokki taalibe yi sàkku ma dajale leen ay teggin. Tontu li bu ngeen ko fonkee, lépp luy jikko yu baax mi ngi ci biir, lépp luy teggini diine lislaam mi ngi ci biir. Kon loolu jar naa jàpp, jar naa jàpp, jar naa fonk. Fihi min al irshaadi wal ifaada maa laa yamallu minhu suu iraada. Nee na koo xam ne Yàlla dong la ñor, li nekk ci Nahju lépp loo soxla lay doon. Li nekk ci Nahju lépp, ku Yàlla dong yitteel, li nekk ci Nahju lépp loo soxla lay doon. Sëñ Tuubaa wax de, Sëñ Tuubaa mooy wax ci tontu bu muy tontu taalibe yi bëggoon mu tànnal leen luñ mën a jàngee teggi. Te nee na téere bi sëñ bi taalifee na ko ci anam goo xam ne kii doog a tàmbali jàng nga xam ne soreegul ak ki dem ba nekkum kaang ñoo ci yem. Ku ci sëgg rek da nga ci gis njariñ. Wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi. Kii doog a tàmbali jàng ak ki dem ba nekk géej ñoo yem képp ci téere bi. Ku ci sëgg rek jël ci njariñ. Te nee na xayruhu la yantahi, njariñul téere bi amul fu mu yem. Te wallahi alazim boo ko yëree noonu nga koy gisee. Lépp luy tax nit ñi ngay dundandool def la sang, def la ngay ko baax, respecté la, fonk la, naw la, mi ngi ci téere bi. Ndax nit, mbokk yi, liñ koy nawe mooy aw doxaliinam ci biir pénc mi. Léeg-léeg nga gis kenn rek saxul bëgg ko te xamagoo daraam, waaye léeg-léeg nga gis kenn rek daal di koy ragal. Loolu li koy def mooy ca defin wa, ca waxin wa. Kon loolu teggin moo koy def ci nit. Te teggin nag danaa la ci wax dara. Adab ci lislaam la bokk. Même jaamu Yàlla yii ñu nu Yàlla sant am na ay teggin. Amul adabu salaati, hein? Man ngaa julli julli gu mat sëkk ba noppi teggin yi manqué. Kon am na adabu salaati, am na adabu siyaami, am na adabul hajji, am na aadab bépp jaamu Yàlla boo xam ne ci diine lislaam dañ koy def. Kon teggin lépp loo ko génne rek baaxatut, mën nañoo wax ne baaxatut. Te loolu sëñ bi dina ci ñëw ci kanam. Nee na téere bi maa ngi ko tudde Nahju Xadaa al Haaji, sammaytuhu Nahja Xadaa al Haaji fi xasdi sar'a cheikhina dal Haaji. Mu dajale ci ay waxi boroom xam-xam yu bari, ndax moom Sëñ Tuubaa li ñuy wax maandu, maandu xam-xam, adaala ilmiya, kenn ëppalewu ko ko. Jépp wax joo xam ne fekkoon na ko fi, bu koy wax dana tudd ka ko wax, wala mu ne nii nee na, nee nañ, xaala baaduhum, xaala baaduhum, wala xiila, xiila nangam. Gannaaw daal fekk na ko ci téere yi, gis na ko fenn, du waxi boppam, faaw dana wane ne lii du say wax. Loolu moo tax nëx ju bari yu mel noonu. Waaye nag léegi-léegi mu dem nag ba bëgg commentaire wax ji mu indi. Man sax samay yama jël ñaare ca yooyu laa ko jële, waaye wax yi nga xam ne bari na téere yu nekk yooyu àgguma ci, ci wax yi boppam yi rek ci laa jël. Yoonu teggin nag ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee, Ma ngay ñëw. Nee na: yaa ma'shara tullaabi minni yasma'u nasihatan ankum shaqaan tadfa'u nasihatan lakum li wajhi llahi tanbiha kulli gaafilin wa saahi tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arsh tawa. Nañ taxaw foofu. Loolu ab xadis la boo xam ne ñi ngi koy askan ci sayyiduna Muhammad salawatullahi wa taslimatu alayhi. Yonente bi nee na sama xeet duñ deñ di nekk ci jàmm feek mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi di wormaal mag ñi, maas gu nekk it di fonkante. Fi mu ne koo gis rek kenn la ci ñett ñi, koo gis kenn la ci ñett ñi, benn nga mag ko wala mu mag la wala ngeen maase. Yonent bi tënkal nañu teggin ni nit ki nekk ci pénc mi. Nee na sa moroom def ko ni sa bopp, nawloo ko. Xam nga koo nawloo doo ko yéene loo yéenewul sa bopp, waaye sa rakk na nga ko yërëm, sa mag na nga ko respecté, na nga ko wormaal, na nga ko fonk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon loolu. Sama xeet duñ deñ di nekk ci jàmm feek mag a ngi yërëm gone, gone di wormaal mag, maas gu nekk yi di wormaalante, di yërëmante, di fonkante ci seen diggante. Kon nit ñëpp jeex nañ, kenn manqué wut. Dem na ba ne wa kum maa nnaasi, wa kum maa nnaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka, radiyallahu taala. Sëñ Tuubaa nee na nekkal ak nit ñi ni nga bëgg ñu nekke kook yow. Mbokk yi, loolu leer na. Nekkal ak nit ñi ni nga bëgg ñu nekke ko ak yow. Bu ko ñëpp defee rek jàmm rek am. Kenn yéenewul sa bopp musiba, kenn yéenewul sa bopp njekkar. Lépp loo yéenewul sa bopp bu ko yéene kenn. Loolu kon teggin yaa ngi tàmbali di ñëw. Waraa'i, mu tekke ne waraa'i xaqa sil jalaalil qaadiri fihim li wajhi ka xawli shaa'iri. Te mbindeefu mu ne bul fàtte ne Yàllaa ko bind, nga sàmm àq Yàlla ji ci moom. Kon mbokk yi, ndax am na ku jër te fonk? Ñun ñëpp Yàllaa ñu bind. Fi mu ne li may ñàkk ñàkk solo, Yàllaa ma bind, kenn fekk ko ci. Samay waajur sax sama juddu xamuñ ci dara, ñoo ñëpp a ci yem. Kon nit ku ñu war a suufeel, nit ku ñu war a doyadil, nit ku ñu war a xeeb amut, ndax nit ñëpp Yàlla moo leen bind. Sëñ Tuubaa nee na waraa'i xaqa sil jalaalil qaadiri fihim li wajhihi, li wajhihi, ngir jëmm Yàlla. Fonkal nit ñi ngir Yàlla mi leen bind. Li tax fonk nit ngir Yàlla am solo, bañ ko def waru pël ba rokki mi rokki. Bu fekkee dama lay fonk ngir ma fonk ma, ngir nga fonk ma nga delloo ma ko, googu fonkeel mën naa bañ a yàgg. Loolu mooy rokki rokki mi rokki. Lu baax li ngay defal nit bëgg mu delloo la ko, defoo ko ngir Yàlla. Kon ki yaru, mbokk ki yaru, buñ ko doon ñàkke teggin, di ko wanu xamadi, di ko soxore, du tax mukk mu wane lu dul mbaax, ndax moom la xam. Loolu moo tax mu ne na nga sàmm ci nit ñi ak Yàlla mi leen bind, te bul ko def ngir bëgg ko la ko fay, na nga ko def ngir Yàlla, na nga ko def ngir Yàlla. Waaye man duma ko dàq, gënuma nàngam. Loolu ku yaru du ko def. Ku yaru day jéggale, day baale, day moytu tooñ, day defe ni ñépp a ko gën, day defe ni ñépp baax nañ ba mu des moom. Du naw mukk jëfam, jëfi keneen lay naw, mbaaxu keneen lay gis, waaye du gisu mbaaxam. Loolu mooy jikko yu ku baax dëgg-dëgg. Maa ngi ñëw nag ci mawdu bi dëgg nag. Mbokk yi, mu bëggee tënk teggin. Teggin War nañoo tegginu ak Yàlla, war nañoo teggiinu ak ñin bokkal pénc mi, waaye war nañoo teggiinu ak suñ jëmm ji. Foofu loolu mooy lépp teggin, mooy loolu. Naka la ñuy teggiinoo ak Yàlla? Mooy da nga koy sóoraale foo toll, xam ne foo nekk loo roq-roq bëtam mi ngi tege ci yow. Jaamu Yàlla yii mu la sant, nga fexe ba nga defe ko na nga ko mane te sax ca ak yéene ju sell. Ak Yàlla moom mooy rek lim la sant nga di ko def. Moom ñun mënuñoo jariñ Yàlla dara, mënuñu ko wàññi dara, waaye li nu war suñu digg ak moom mooy lim nuy doye fii mënu ëndi ñu ne ci ba kere mënu fi jële, muy di ko jaam, di ko jaam. Comme teggi ni nit war a njëkk a sàmmantal mooy teggi ni Yàlla, mooy nga jàpp ne Yàlla mi la fi indi daa bëgg nga di ko jaam. Kon teggin yooyu moom la ñu war a jiital, moom la ñu war a jiital. Foofu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, mbokk yi, bu ndigalul Yàlla jotee gisatul dara, gisatul kenn lu dul la Yàlla santaane. Loolu moo tax bu julli masaana jot gisatul kenn. Barki démb maa ngi nettali discours bi Sëñ Tuubaa daan def bu weeru koor masaana teru, nga xam ne def na ko njaareem luy tolloog 15 yoon, muy 15 at yi mu fi nekk yu tegale weer. At mu jot moo koy defal boppam te du ko defloo kenn. Te këram amoon na ay doomi soxna, amoon na ay ñu am xam-xam ñu mën a wax, waaye bu wax ak taalibe yi desee du ko waxlu te kenn du ko jottali, moo koy waxal boppam. Discours boobu nga xam ne moom la daan def ci weeru terutal weeru koor mooy buñ jullee gee ba noppi, bala moo dugg ci biir day waxtaan ak ñi julli si doog a dem, waaye waxtaanam du weesu weeru buur bi ñëwati na, weeru buur bi ñëwati na. Képp koo xam ne liggéey bi nga yoroon ci kër gi mën nga koo boole ak koor gi, fa lillahi hamdu sukru nuurun ala nuurin. Waaye koo xam ne liñ la santoon ci kër gi mënoo ko boole ak woor, santatuma la dara fekk koor gi di jeex. Sëñ Tuubaa kon ndigalul Yàlla la jiitaloon. Loolu it mbokk yi jar naa bàyyi xel, ndax ñiy jaxase ak a jaawale ci ñun bari na, ñiy jaxase ak a jaawale bari na. Jaxase nag sëkkanut, nit ki daa war na jar xam li muy def, ndax waxtu wi temps bi day dem, temps bi day dem, suñ dund gi bis bu nekk wàññiku na ci, te ku sa dem jot nga dem, doola jeeg xel meeg lépp day wàññiku, da ngay dem ba dootoo man dara. Kon bi ngay man war ngaa fexe ba li ngay def nga di ko sellal te di ko def ngir Yàlla. Kon teggin yi ñu war a njëkk a jiital mooy teggin yi dox suñu diggante ak suñu borom. Ni ñuy teggee ak suñu borom mooy lim nuy doyee fii ñu ne ci ba kere nu fiy jóge wala ba kere nuy tële. Ñi nekkal ci penc mi nag nii la ñuy tegginoo ak ñoom. Dañoo war a moytu tooñ, tooñ, waaye ku la tooñ nga jéggal ko ngir Yàlla, ku la tooñ nga jéggal ko ngir Yàlla, waaye yow itam ngay moytu tooñ. Mbokk yi, ku mel nii kan moo ko dul xajoo? Koo xam ne du tooñ kenn te ku ko tooñ mu baal la. Noonu lañu war a nekk ci suñ biir. Mu des nag benn teggin, mbokk yi, suñ cër yi nu Yàlla jox, suñ cër yi nga xam ne mooy fàggu jëf, aljawaarihu saba, sunu cër yi nga xam ne ku dugg àjjana moo la fa dugal, loo def ci cër yi moo la fa dugal, ku dugg feneen loo def cër yi moo la fa dugal. Cër yooyu dañ ko war a waggar, dañ ko war a sàmm, dañ ko war di ko toppatoo ba mu bañ a ruur, ba mu bañ a ruur. Sunu yoxo yi, sunu gët yi, suñu nopp yii, suñu làmmiñ wii, suñu biir bii, suñu tànk yii, suñu pëy mii, dañ leen a war a sàmm ba buñ ruur. Kon ñetti yi boo fexee ba matale ko, yow yaa nga ca yoon wa. Sàmm teggin yi nga war a sàmm, teggin yi nga war a am ak say cër ak sa yaram wii, ndax cër bu ci nekk daam lu tax Yàlla bindal la ko. Boo ci bëggee guddal, demal ci Munawwiru Sudur la dal manasil wa inda duur.
Sëñ Tuubaa jàngale na fa loo xam ne bunt bu nekk wutal na ko ab cër, cër bu nekk wutal na ko ab bunt, wax ca wax ju ama am solo ju jot a jot. Boo fa demee da nga xam ne sa yoxo yii ak sa tànk yi ak sa cër yi lu ñor sun borom la, te loo ci def dañ koy bind, bu ëllëgee danañ la ko won. Kon nag ci teel fexeel ba sàmm teggin yi nga war a sàmmonte ak say cër. Kon teggin weesuwut ñett yooyu yi nga séq ak Yàlla, muy li war sa diggante ak moom nga di ko matal, yi nga séq ak ñi ngay dundal pénc mi, muy ngay moytu tooñ tey jéggale. Teggin yi nga séq ak sa juróom-ñaari cër yi fàggu jëf mooy nga fexe ba benn cër du ci ruur. Ruur mooy def lu Yàllay bañ. Yow yaa leen war a sàmm. Kon ci foofu Cheikh Ahmadou Bamba bàyyiwul benn ruq. Sëñ Tuubaa ma ngi nuy jàngal boo nekkee ci mbooloo noo fay nekk. Boo nekkee ci mbooloo am na ñoo xam ne muñ toogee ña ngay jóot jóoti, ña nga yor dara di ko faw rek ñuy yëngal dara. Loolu nag limaale wuñ ko ci ay teggin. Sëñ Tuubaa nee na wa in tujaalis man yakunu akbara minka fala tadhak hada tabassuma wa fi lkalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni kun saakitan xatta yuhaawila kalaam minka fa xaatibhu idan xadra almaraam fa innahu al adabu fastaamil bihi fi xaqihi xiina isin wantabihi wa in jafaaka faxtamil jafwatahu wa in hafa faltasturan hafwatahu. Lu jafee ngi nii, ku lay doye dal, ku lay ñàkk teggin ba noppi nga di ko baal, di ko jéggal, di ko won mbaax. Loolu mooy ku yaru noonu lay def. Ku yaru doo ko tooñ mukk ba jot ko, ndax dalay jéggal te day seet àq Yàlla mi la bind. Nee na boo nekkee ci mbooloo ci ab jataay, nee na na nga néewal say ree. Waxuñu nag kenn waxul bu kenn ree, ree dafa baax, daa bokk ci nit. Waaye mbokk yi, ree ak maanaam yeneen yi bokkut. Koo xam ne yaa ngi bàyyi xel yu bari yu ne ci àdduna te ñu war koo sóoraale, muy dee ak bàmmeel ak siraat ak yooyu yépp, ku koy bàyyi xel am na noo xam ne dooni ree xàqtaay nit ñi di ko dégg ba say bëñ feeñ. Ree reewu nitu Yàlla, reewu kuy sóoraale ëllëg du weesu muuñ. Muuñ moo tax mu ne aada tabassuma, muuñ. Lu gën a xorom boo ko gisee wala ñu wax la ko bul weesu muuñ. Loolu yaakaar naa ne ñun war nañ caa jàngaat. Ñun bu ñuy ree dañuy ree ba ngola suñu tànk. Loolu nag du teggin, du teggin te it du ak nite, du ak nite. Boo dee waxit nga bàyyi xel ka ngay waxal nam la soree, nekk fii di wax ak kii ka ne fële di ko dégg. Loolu du yëfi ku yaru, yëfi ku yaru. Toog ak nit it defe na yaa war a wax jataay bi lépp ba mu jeex, ku war a wax yaa ko tontu, bu kenn waxut nga wax, loolu ba tey du nite. Moo tax mu ne wa fil kalaami maahu la takuni mustarsilan fa innahu lam yaxsuni. Toog ak mbooloo rek di wej weji, nee na loolu rafetut. Boo toogee ci mbooloo na nga dal, na nga dal. Bu fa amee ay toogaay, bu fa amee ay toogukaay, bàyyee ko mag ña. Faaw am fa ñu la mag, bàyyee ko mag ña. Te booy toog na nga toog fa mbooloo ma yem, bul jéggi nit ñi. Te boo toogee bul toog di mel ni kuy seetaan cinéma di xool ñépp, déedéet. Koo mënta ñàkk a xool dee ko sàcc di ko xool, ndax léeg-léeg nga war a xàmmee nit, waaye nag waxuñu la nga toog di wë, nga toog topp rek fu ne nga xool fa. Loolu boo koy seet, ah wax dëgg Yàlla nit maanaam ak nitoo di ko la gën a jege. Toog di ñam ñammi, toog di juut juuti, toog di xàqtaay, ah toog di wax rek, loolu ëpp naa def. Loolu du yar, loolu duy teggin, loolu du yar, loolu duy teggin.
Léegi-léegi Yàlla, léegi-léegi jamono boole la ak koo xam ne dafa yaroo sagoom, xaw a xamadi, xaw a ñàkki teggin. Léegi-léeg mu jëfalante ak yow noo xam ne yellut, nga xam ne da lay tooñaale. Waaye bu boobaa na nga ko won jikkoy sang, jikkoy sang. Moo tax mu ne wa in jafaaka fahtamil jafwatahu. Su la dee xeeb, boo toogee ku lay xeeb, ku lay ñaawal, ku lay doyadil, nee na baal ko, baal ko. Da ngay dem ba baale day nekk sa jikko, da ngay dem ba sab xol day féex. Waaye bu fekkee ku la bëgg a merloo rek nga may ko bunt, loolu ba tey baaxut ci nit, baaxut ci kenn, rawatina koo xam ne yow Yàlla moo la yitteel. Nee naa sun murit gi, ñun sun murit gi baatub laahi lañ bëgg ñu tegal ñu ko ci. Muridullaahi lañ nun, muridullaahi lañ. Muridullaahi nag am na yu ko war a yitteel, am na yu ko war a ñor, am na nu mu war a mel, am na lu war a fees bëtam. Li nit ki gën a bëgg nag muy wàllu bànneex ak wàllu ñam ak wàllu noflaay ak loolu, foofu it sëñ bi ñëw na ci. Sëñ Tuubaa ñëw na ci nax ju nee na xamal ne aw ñam baax na, mooy dundal yaram, waaye xër ci baaxut. Waalam bi anna al xirsa fi taami min mujibaati al aari wal malaami. Xër ci aw ñam, lekk-lekk ba sa biir fees dell nga tekki ndox, nga xam ne dootoo mën a def dara. Nee na loolu lii waral gàcca ak yaraanga ci la bokk, li waral gàcc ak yaraanga ci la bokk. Képp koo xam ne dangaa jël sa yitte yépp def ko ci lekk gu neex ak wàllu bànneexu sëy, Sëñ Tuubaa nee na dajale nga ci sa yoxo mbooleem yi waral toroxtaange bu ëllëgee. Wa man yualliq bi taami al himma wal farji fa huwa al jaamiu al madimma. Kon xasbuka minhu maa yuqimu sulba taqawiyan li koy tutia rabba. Dem na ba ci wàllu lekk, indi na la yonente bi jàngale woon salawatullahi wa taslimatu alayhi. Yonente bi nee na jullit daa war a def biiram ñetti xaaj: sulusun sulusun li taami wa sulusun li sharaabi wa sulusun li tanafusi. Def sa estomac ñetti xaaj: xaaj bu njëkk bi nga def ci ñam, xaaj bi ci topp nga def ci ndox, xaaj bu ñetteel bi nga bàyyi ko di ci noyyee. Boo bëggee duy nag sa mbaq ba mu fees ak ñam, nga tekki ndox nag, nooy moom dootul yomb, nooy dootul yomb, te loolu baaxul ci wér-gu-yaram. Au lieu ñam wi di la dundal, ñam wi da lay lor, day détruire sa wér-gu-yaram. Gis nga teggin, teggin bàyyiwul dara. Wax na la ba wax la ni ngay lekk. Booy lekk na ngay modéré, na ngay fexe bay digg doomu ci ni ngay lekke. Na nga jëfandikoo régal boobu yonte bi jàngale woon: defal sa estomac ñetti xaaj. Xaaj bi ngay def ñam, xaaj bi ngay def ndox, xaaj bi ngay bàyyi di ci noyyee. Lii boo koy def, lekk du la tax a tàyyeel, du la tax a def lenn loo war a def. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu xasee lekk ba suur, bala ñoo mën a def dara ñam wi laa wàcc, faaw dafa rees ñu doo ko def dara. Ñooñu la ñuy jël la dañoo topp seen loxo ndeyjoor. Foofa Sëñ Tuubaa nee na la nga moytu bu baax sa loxo ndeyjoor bi bu ko topp. Nee na wax waxdar min asharahi, waxdar min asharahi kulla dahri fa innahu mabda'u kulli sharri. Nee na wattandikul bëgg lekk. Mbokk yi, am na noo xam ne boo nuy lekke jaamu Yàlla sax doo ko man. Ah, boo demee ci Masaalikul Jinaan ba Sëñ Tuubaa jàngale kooru nitu Yàlla, lan la waxoon? Kooru waa jamono dañ lay wax ne boo wooree ba ngoon war ngaa jël nangam ci ay calories ngir li sa yaram manqué woon nga dabaatal ko. Koorug nitu diine nag da lay gëmloo ne boo wooree da ngaa war a jeex, da ngaa war a jeex. Waaye woor ba noppi mel ni ko wóorut, di lekk loo xam ne la nga ñàkkoon lépp dala koy joxaat, googu koor Googu koor bokkut ak koor gi nitu diine war a woor. Wahdar min asharahi kulla dahri fa innahu mabda'u kulli sharri. Wattandikul topp sa loxo ndeyjoor. Nee na ñi topp seen loxo ndeyjoor, ñooña ñi ngi gaaral seen bopp ci bépp ay feebar. Feebar nañ xam ne gis nga feebar yu bari, ñaare matière bu ëpp ci li ngay lekk dana ko joxe. Gis nga kiy lekk lu yem tey nag ba lam lekk rees mu doog a lekkaat, am na yenn feebar yoo xam ne du ko dal. Waaye ki nga xam ne day tegalee ñam lekk lii, gis lekk gu gën a kii mu tegaat ca, kooko wér gi yaram moom day yàqu. Loolu moo tax noonu ñu bëgg nga di ko def ñetti xaaj, noonu lañ bëggee loo lekk bala ngaa lekkaat nigal ba loola jóge foofa, la ci ñam la ci yaram wi soxla mu jël ko, la ci yaram wi sànni ñu sànni ko, nga doog a lekkaat leneen. Loolu it loolu la yonente bi jàngale salawaatullahi ci mbirum lekk. Mu andi nag, mu andi benn hadis. Yonente bi nee na doomu aadama feesalut ndab lu yées biiram. Doomu aadama feesalut ndab lu yées biiram. Li ma waxoon ne feebar yu bari ci ay matières yu ëpp ci li ngay lekk moo koy jur. Kon kuy lekk lu yem tey di nekk ba mu rees mu lekkaat, am na feebar yoo xam ne du ko dal. Loolu moo tax même ñu dul jullit, loolu moo tax ñu nangu ne koor bari na feebar yu mën a éviter, am na it feebar yu mën a faj. Koor doonte koor yooyu bokkut ak suñuy koor, ñoom dañuy bàyyi lekk ay jamono rek, waaye foo noppale sa yaram wii rek ci lekk ak naan ab diir boo xam ne day am fa mu tàmbale am fa mu yem, da nga yëg ne yaram wi mi ngi am jàmm. Kon hadis boobu yonente bi ne doomu aadama feesul ndab lu yées biiram, loolu hadis la boo xam ne bari na lool lu mu wax. Kon hadis boobu sallallahu alayhi wasallam hadis la boo xam ne ulama hadis yi yépp nangu nañ ko. Ci wàllu muamala, muamala mooy jëflante, ni ngay nekk ak nit ñi. Nit ñi ñooy ñan? Tàmbalee ko sa kër, sa doom wala sa ndey, sa baay, sa doom, sa soxna, sa mag, sa rakk, say xarit, say surga. Boo génnee ci pénc bi, ñi nga dajal ci pénc bi nga xam ne ay jaamur Yàlla lañ, bokku leen dara. Sëñ Tuubaa mi ngi lay wax ni nga war a nekkee ak ñooñu. Kon li ma la waxoon, teggin bàyyiwul dara. Nee na wa salliman ala alladi xadimta alayhi in taadduban talabta wa in yakun minhu ibtida salaami faruddahu alayhi bilkalaami wa xaysuma saafaxtahu fa makkini yumnaaka min yumnaahu bilmustaxsani wala takun naasiaha xatta yakun huwa alladi bada bi nasin xad yabin id karihu ixtitaafa aydin fi salaam bi suratin wa misluhu tarkul kalaam radiyallahu taala anhu. Sëñ Tuubaa nee na ci wàllu nuyoo, nee na ngeen di joxante loxo. Sëñ bi Jóob wala sëñ bi dem, loolu nuyoo bu wolof la, waaye amul benn barke, amul njariñ. Eh Jóob, mu ne la eh dem, li ñuy def ñun wolof, nuyoo wolof benn barke nekku ci. Nuyoo bi baax mooy joxante loxo, ku ne téye sa loxol moroom. Sëñ Tuubaa ne bul njëkk a rocc, na nga dem ba yëg ne mi ngi yëngal loxoom, nga xam ne bëgg naa rocc, nga bàyyi ko mu rocc loxoom. Te diir bi nga téye loxoom bul noppi de, del jàmmante, te jàmmante ba na nekk jàmmante bu nite. Mbokk yi, am na jàmmante yoo xam nite wut. Ana waa kër ga, ana say soxna, say soxna, loolu kenn du ko laaj nit, kenn du laaj nit ay soxnaam. Am na ko laajal Sëñ Tuubaa ana sa waa kër, mu ne ko sama waa kër séq ak ñoom loolu di laaje. Cheikh Amadou Bamba bu dëgg jotee koo mën a doon mu ratax la. Ana sa waa kër, xam naa day ko miin wala mu nekk ci mbokk yi, sëñ bi ana sa waa kër, mu ne ko sama waa kër séqoo ak ñoom loolu leen di laaje. Mag dee su ko laaj waa këram, wér gi yaramam nga koy laaj, liggéey bi ba noppi nga di ko ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla yokk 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 xéwal, Yàlla na Yàlla guddal fan bi, mu naa la amiin ak yow itam amiin wa iyaaka.
Mbokk yi, xoola ñaar ñu daje, kenn kenn amul ameelul sa moom dara, ngeen joxante loxo, ku ne téye sa loxo. Ana waa kër gi, na nga def, naka njaboot ga? Loolu doy na ci. Naka njaboot ga ak ana waa kër gi doy na ci. Waaye ay soxna kenn du ko laaj magum jëmm, loolu du yëfi nit. Waaye nga téye loxoom di ko laaj wér gi yaramam, di ko laaj ab liggéeyam, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal jàmm. Sëñ Tuubaa nee na radiyallahu taala anhu, joxe loxo rek daal di koy xëccaat, nee na loolu baaxut, loolu baaxut, kenn du ko def. Roof rek roppi. Am na ñoo xam ne bu ñu fekkoon fukki nit mën nañoo jox ñëpp loxo, waaye lii lay doon: roof roppi, roof roppi, roof roppi. Loolu baaxut. Mbooloo, mbokk yi, kenn du ci joxe loxo. Mbooloo danga naan assalaamu aleykum wa rahmatullah, daal di seet fenn nga toog fa, ñu ne la wa aleykum salaam. Même mbooloo mi buñ baree, kenn bu la fayee mel ne ni ñëpp fay nañ la. Waaye danga gis koo xam ne day ñëw bëgg a jox ñëpp loxo, di ma ngay jéggat de, bu àggee ci kum miin daal di fëgg bopp bi. Ah, loolu macha allah, loolu lu mat a moytu la, lu mat a moytu la. Jox ko loxo, téye loxoom, laaj ko lu sa yoon nekk, wér gi yaramam, liggéey bi, yemal foofu. Waaye nga di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram ak mujj gu rafet, moom itam mu di la ko delloo. Sëñ Tuubaa nee na foofu ngeen taxaw di ñaanalante, loolu kii di nangu, Yàllaa ngi leen di wuyu. Loolu gën ta sakkan. Sëñ bi dem, ma ne la sëñ bi Jóob, loolu luñ ciy jëlee dara, loolu doo ci jëlee dara, doo ci jëlee dara. Nee na ñaan goog nga koy ñaanal muy aminu di la ko delloo, Sëñ Tuubaa nee na day fari bàkkaar, day far ay bàkkaar. Yaakaar naa luy fari bàkkaar nag, wax dëgg Yàlla, moo gën leneen. Dem na sax ci buntu boobu ba ne wa in turid duxuula baytil xayri fa ahlahu stasin tafus bi xayri, fa innahum xat adinu, fa in humu xat adinu fi daaka fadxul wa illa farji an hunaaka. Boo ñëwee ci ab néeg di seeti kenn, fekk ko ci néeg bi, dàndal néeg bi 3 meetar, bul ñëw ba sës ci bunt bi, dànd ko 3 meetar. Asalaamaaleykum, bul ne koŋ-koŋ de, koŋ-koŋ duy fi jullit, koŋ-koŋ baaxut. Asalaamualeykum, xaar tuuti, bu kenn waxut nga waxaat asalaamualeykum, xaaraat tuuti. Boo ko defee ñettoon kenn tontuwu la, demal ba ca kanam nga ñëwaat. Nee na boo ñëwee yëglu, fa in humu xat asinu fi daaka fadxul, buñ la nee bisimilaay duggal nga dugg, wa illa su fekkee kenn tontuwu la, farji'an, na nga dellu fa nga jóge woon, farji'an xunaaka. Ñun nag buñ dee seeti ko xam dañ koo miin, dañuy ñëw rek ëñërido bi daal dugg. Mbokk yi, loolu nit ki loo ko miin miin miin, ñëw rek fii laa jóge léegi wala sama xarit la, nga ñëw rek ëñërido bi dugg, def nga lu ñaaw, def nga lu ñaaw. Salaay sallam ba muy jàngale nuyoo da koo tarala tarala taral ba am na fi benn waay bu fa nekk boo xam ne mu ne ko man day sang bëggoon naa laa laaj. Mu ne ko waxal bismillah. Mu ne ko man sama yaay dafa wéradi, man rek maa koy toppatoo, maa koy jox mu naan, maa koy jox mu lekk, maa koy sàngaat, maa koy defal lépp. Waaw, ndax mën naa saa su may ñëw nuyoo? Xam nga laaj bu am solo ngi noonu. Yoon tamit ne ko ndax bëgg ngaa gis sa awray ndey? Mu ne ko Yàlla tere. Mu ne ko kon del nuyoo, del nuyoo, nuyoo ba noppi nga déglu bañ ne la duggal bismillah. Parce que mën ngaa nuyu nit fekk mu soloon lu feex ab saletment wala yooyu, ne la waaleykum salaam ba noppi di solowaat. Kon il faut que nga xaar. Nuyoo jullit mooy da ngay nuyoo ba noppi xaar, bu ñu la fayee nga xaar ba ne la bismillah tafaddal, nga daal di dugg. Te noonee ngay nuyoo ka nga dajaloon ci mbedd ma, noona nga war a nuyoo ki nga fekk si. Loo ko miin miin miin, loo ko miin miin, loo ko miin miin.
Te it biir néeg bi, biir néegu jaambur am na nuñ fa war a nekk ak nuñ fa wërta nekk. Sëñ Tuubaa nee na boo seetee kenn mu dalal la ci néeg bi, rikk waaye bu fa dem mel ni kuy fotow, fu ne nga xool fa. Am na ñoo xam ne néeg buñ dugg génn la na ca ronlal ga sax danañ ko xam, ronlal ga danañ ko xam. Fu ne la ñuy xool, wiiri wiiri, sëgg, téen, photo bu nekk ñu xool ko. Loolu baaxut, loolu baaxut. Boo duggee néegub jaambur na nga toog régler sa jëmm, sa jëmm ji na nga ko régler. Xoolal benn barab, téyel say cër, neel nojj nojj. Murit noonu la war a toog, daa war ne nojj. Waaye am na ñoo xam ne dañoo dem ba nekk sëriñ, nekk sëriñ ñu leen di wër ba noppi teggin amuñ ci dara. Bu Sëñ Tuubaa ne murit bu toogee danaa nojj, du jóot jóoti, du geestoo, du téen. Yow nga bëgg toog ba noppi di xool ñëpp def nii. Yow kon fu ñu lay dëkkal, luñ lay askane? Li ko waral mooy mbir loo ci yàgg-yàgg bu fekkee boolewoo sa bopp ci ñooña ba jël maanaam sulub ba, loola du la sóob, loola du la sóob. Faw rek teggin da nga koy jéem a dugal sa bopp benn par benn. Ay teggin da lay yitteel, da lay intéressé, nga doog koo mën a am. Ñun nag mbokk yi léegi dem nañ ba jàpp ne ak taalibe bi moom mooy xuuse, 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 mooy xéer goo xam ne amul limite, amul fu mu yem. Te yonente bi waxoon na ne xayrul umuri awsatuha, mbir mi gën a digg, mbir mu nekk la ca gën mooy la ca gën a digg doomu. Xayrul umuri awsatuha. Ay teggin bu matee doo gis mukk ci nit ki loo koy mere wala nga di ko ko jéppee. Ki ami teggin sax lam baaxle du ko wone, da ciy toog ne cell sante ko Yàlla. Waaye foo toll yi manifesté wu di wone sa bopp, di jaay sa sëriñ ci marché yi ak ci grand place yi, mu jaral la xëy jaral la xuloo. Mbokk yi, loolu du yëfi nit. Hein? Li nga boo gëmee ne li nga yoroo fi gën, dangaa war a feex ba ñi ci des yow boo gënut nga bokk ci ña ca tane. Maanaam gënuk sa waay daa war a feeñ ci yow, daa war a feeñ ci yow. Moo tax danaa wax li ma doon wax ci njëlbéen ak taalube. Mag ñii ko laajoon Sëñ Tuubaa def nañ lu ko jar, def nañ lu ko jar. Ndax buñ ko ko laajutoon ba lu mel ni nax ju amu fi, kon dañuy bàyyeeg taalube rek mu nekk loo xam ne ku ne da ngay seet nam la juboo nga waxe ko noonu. Fi mu ne boo doon laaj mbooloo lu dig taalube, la la kii di wax du bokk ak la la kee di wax. Te moonte ak taalube lenn rek la de. Taalube mooy ak nite, mooy ak julliite, mooy koo xam ne du yàq, du yàqal kenn te ko ko yàqal mu baal la. Mooy koo xam ne fu ko ndigalul Yàlla li fekk fa la koy bàyyi, fu mu déggee santaana bi Yàlla dootul amate soxla ci dara. Ak taalu bi mooy koo xam ne loo ko gën a bëgg lu dul sëñ bi mu bàyyee la ko, lu dul sëñ bi boo ko gënee bëgg mu bàyyee la ko. Sëñ bi daal la nanguwutu bàyyee kenn. Kon loolu la wax ci boo dee dugg ci néeg, boo dee dugg ci néeg, booy dugg barab na nga nuyoo. Am na ñu ne sax sa néegu bopp soo fay dugg nuyool, nuyool, ndax Yàlla bind na ñeneen ñu dul nit, am na yeneen mbindeef, am na yeneen mbindeef. Te asalaamaaleykum loo ko dugge da nga ca génn ak jàmm. Kon asalaamaaleykum lu baax la. Ba mu dese barab yi nga xam ne dafa am sobe, barab yooyu rek lañ bëggul nga wax fa asalaamaaleykum wala nga wax fa bismillah. Lu mel ni wanag, boo koy wax da nga ko war a ba nga jubee wanag, waaye doo ñëw bay dugg. Boo génnee ba noppi it ba génn wanag wi ngay waxaat La ngay ñaan ya ngay jàng, waaye biir wanag wa sobe saa tax duñ bëgg nga def wax yenn baat yi. Ci lu jëm ci lu mënta ñàkk, loo xam ne kenn mënu ko ñàkk, muy xarit. Xarit, àndandoo. Sëñ Tuubaa wax na ci lu am solo. Sëñ Tuubaa nee ne: wala tusaaxib, wala tusaaxib in aradta suxba daa safahin aw xasadin aw raxba, wala tujaalis xayra man bihi tusaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad, wala takun multamisan lil asaraat, wala tubaaxis abadan an awaraat. Radiyallahu taala anhu. Nee na boo dee wut koo toogal, koo xaritool, nee na bul ma tànnal ku dofe, boroom xel mu manqué, bul ma ko tànnal. Tànnal ku ñor, tànnal ku bëgg lu baax. Bul tànn it ku amuk kañaan, koo xam ne bu gisee nga sol mu rafet sax mu wutal ko sikk, couleur bi daa ëpp. Loolu baaxut, iñaan la, loolu iñaan la, ku añaan baaxut, kenn du ànd ak moom. Waaye bul ma tànnal it ku bari bëgg-bëgg, ku xër ci àdduna, bul ma tànnal kooku. Waaye yow mi nga xam ne it kenn nga ci société bi, bul fi nekk jël sa gët yi def ko ci sikki nit ñi, di soloñe sikki jaamu. Kii daa réew, kii daa xamadi, kii daa bëgg lekk, kii daa di lim rek sikki jaambur yi. Déedéet, loolu du yëfi jullit, du yëfi taalibe. Wala takum multamisan lil asaraat, wala tubaahis abadan an awaraat. Sikki nit ñi dee leen ko nëbbal, boo bëggee ñu lay nëbbal say sikk. Liñ doon wax ci mbiru cër yi, waxoon naa fi juróom-ñaari cër yi fàggu jëf. Juróom-ñaari cër yi nga xam ne moom moo tax nit ki war a sàmm boppam. Lu muy dugg mu xam lam cay, nam cay dugg ak fam cay yem. Sun làmmiñ yi, mbokk yi, war nañ koo gën a bàyyi xel, war nañ ko gën a sóoraale. Sëñ Tuubaa nee na làmmiñ wi dee ci wax lu baax wala nga téye ko. Loolu hadis la. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wasallam, ku gëm Yàlla, gëm yonente bi, gëm bis pénc, deel wax lu baax wala nga noppi. Deel wax lu baax wala nga noppi. Wa awwidi lisaana qawla alxayri tafus bihi wa tukfa kulla dayri. Sa làmmiñ wii boo koy yëkkati na doon wax ju baax ju lay jural tuyaa boobu ëllëgee. Bu ci wax lu bon, bu ci wax lu ñaaw, dee ci wax lu baax. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na loolu, daal di indi hadis boobu ma doon wax léegi. Boo dee doxit, même dox, boo gisee koy dox sax da nga xam kii am nay teggin wala amu ko. Kuy dox, mbokk yi, bu amee teggin da nga ko xam ci ni muy dox. Am na ñoo xam ne bu ñuy dox dañu mel mbër muy bàkku. Bu ñuy dox dañu mel mbër muy bàkku. Kooku ab yaram des na. Nit mën naa dox te ay cëram du yëngutu. Nit mën naa dox te du geestu. Nit mën naa dox te du sànni tànkam. Nit mën naa dox te dara du yëngutu. Moo tax mu ne boo dee dox danga war a téye say cër. Ni ngay téye soo làmmiñ, ni nga war a téye say cër. Tànk bu nekk buy teggiku na fekk ba ca des tege. Dox bu wóor, dox bu jub, dox bu tege ci yoon. Mas naa dégg kenn ko naan ab sëriñ day dox ndànk. Da doon wax ak menn mbokkam moo xam ne dafa am fitna, mu naa ko ab sëriñ day dox ndànk. Waaye mbokk yi, kooku daa jaawale. Buur mooy dox ndànk, buur mooy daagu, waaye ab sëriñ day am yitte. Ab sëriñ bu la rawee dootoo ko dab. Himma, borom himma bu la jiitoo ñàkk nga ko. Xoola Sëñ Tuubaa, jéego muy gàtt yooyu, waaye dafa baroon, jéego yi daa gàttoon ba noppi bar, bu la xasee jiit dootoo ko dab. Waaye ab buur, buur mooy daagu, waaye ab sëriñ du daagu. Ab sëriñ day la muy def da ciy boole himma, day wane yitte ci li muy def. Wamsi li ajli xaajatin duna ixtiyaal, Fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. Sëñ Tuubaa nee ne wër di wër, saa soo xëyee rek sol soo dàll, gàccoo sa kaala, wëri, nga xam ne sa njaboot duñ la gis. Foo dégg ñu taalub rajo nga dem yenn fa, lu fa mën a xew, nay ngénte, nay sarax, na di kent, nekk fa di consommer, boo fa jógee dellu wëri. Nee na nit ku baax du wëri, nit ku baax day dox farata. Bu amul fu mu dem na toog ci njabootam. Wamsi li ajli haajatin duuna ixtiyaal, fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. Ree ju bari nag moom bokk na ci màndargam woyof bopp, ree ju bari. Laa tadxakanna dahra min xayri ajab, wala tumil lil mashi min xayri arab. Bala ngaa jóg na la yitte yëkkati, na la yitte yëkkati. Bala ngaa jóg di dem fenn, na la yitte yëkkati. Nit ñi li ñu fàtte mooy, mbokk yi, boo amee soxna, am ay doom, waroo def saa soo xëyee rek dem ca grand place, dem fa ngay dajeek say moroom, wala nga dem ca pénc ma, wala nga dem n'importe où. Loolu boroomu njaboot waru ko def, ndax sa soxna dalaa war di gis, sa doom ji toll ci wax dalaa war di gis, nga di ko déglu. Boo waxee lu doon nga ne ko bu ko waxati, bu ma ko déggati. Sun doom yi nga xam ne duñ nu gis, moo tax fi ne boo génnoon mbeddi Tuubaa yi, mbedd boo ci dem gis fa xale yu ndaw yu toll ci ñu war leen a jàngal wax, ñu def yaramu neen di xalangu ci suuf si. Kooka yaayam nekku fa, baayam nekku fa, kenn toppatoowu ko. Buy génn këram du solo yére. Mbedd moo ci sóobu bala ngaa jeexal da nga gis xale yu ndaw toll ci mënaguñu sax wax, def yaramu neen di xalangu ci suuf si, seen baqate yi di lang, parce que seen baay talu leen, seen yaay talu leen. Wamsi li ajli xaajatin duna ixtiyaal, fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal, fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. Ree it te demoo ba gis lu jar ree, loolu moom du yëfi nit, du yëfi nit. Ree muuñ doy na ci muuñ, muuñ. Moo tax mu ne laa tadxakanna dahra min xayri ajab, wala tumil lil mashi min xayri arab. Bul sol mukk say daal dem wëri ngir wëri, jëmoo fenn, wëri rek seet foo dem. Déedéet, kilifa boroom ak njaboot du seet fu mu dem, daa war a toog ak njabootam. Bu amee farata mu doxi ko, waaye bu amul fenn fu mu dem, benn farata, daa war a toog ci njabootam. Ndax xale yi dañ laa war di gis, nga di leen corriger bala nga naam ne fa. Li ñuy tudde ak njub nag, njub da caa wax lu bari. Jub mooy safaanub dëng. Ku dëng loo séq ak moom mu jaay la ak ndëng, te ndëng te ak ndëngam dana ci feeñ. Waaye ku jub bu ngeen séqee jàmm rek ngay am. Moo tax mu ne wor ak fen ak tappale du yëfi taalube, maanaam du yëfi jullit. Li ma waxoon léegi, ak taalube mooy lislaam rek. Ni ab taalube war a mel mooy ni jullit bu dëggu war a mel. Lu la réer fi seet ko fe. Mbooleem njàngaleem Sëñ Tuubaa loo ci gis, boo solee loneti lislaam mu jaaxal la, doo ko comprendre, xamal ne luñ ko waxal la waaye du lu mu wax. Sëñ Tuubaa li nga xam ne moo koy wax lu wér lay doon ci lislaam. Du wax luy fàbbi nit, du wax luy beewloo nit, du waxit luy tax nit ki bàyyi ko. Du yombal mukk lu jëm ci Yàlla, mukk. Fa mu gën a tare rek, fa mu gën a tare. Bu ko defee ree it dafa bekk ci loo xam ne day wàññi caractère. Moo tax ree mat di yemale. Baax na nag, baax na, remède la, am na lu muy faj, mais bu mu ëpp, bul ko baril. Laa tadxakanna dahra min xayri ajab, wala tumil lil mashi min xayri arab, wala takun multafitan bila talab, fa kullu di xamaaqatun naafat adab.
Li ma waxoon léegi, toog di wiiri wiiri, toog fii bëgg a xool fii, xool sa kanam, xool fee, xool ci kaw, xool fépp. Sëñ Tuubaa nee na loolu du yëfi nit, du yëfi ku wér. Toog di juut juuti, toog di ñamm ñammi, toog fu ne nga di fa xool, ku ne nga wax ak moom, ku wax nga tontu ko, loolu du yëfi ku réglé. Ku ami teggin loolu du ko def. Day yaru, day dal, danaan nojj. Waaw, murit dëgg-dëgg sax bu toogee du siggi xool la. Man ngay wax muy dégg de, waaye du la xool, du la xool de, parce que ay teggine moo ko dul may. Te loolu teggin la rek, ndax ay bët du dégg. Am na ñoo xam ne fi mu ne, am na ñoo xam ne fi ne bu ñuy wax ak yow, ñi nga xam ne dañoo jàng yenn yi, nee nañ booy wax ak nit, boo bëggee xam ba xam dëgg la am déet, xoolal diggante ñaari gët yi. Kon booy wax ak nit bëgg xam ba xam dëggu na wala déet, da ngay xool kanamam. Waaye loolu du diine de. Diine bëggul ngay wax ak nit ne ko jàkk. Diine daa bëgg booy wax ak nit nga sëgg, daa bëgg nga sëgg. Kon gesto bu bari ci lu ko jërut baaxut. Wala takum multafitan bila talab, fa kullu di xamaaqatun naafat adab. Waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afati alxadiisi anhu majtanib. Nee na di wor, wax loo dul def, wala ngay def looy nëbb, Sëñ Tuubaa neen du yëfi taalube, du yëfi julliit. Waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afati alxadiisi anhu majtanib. Dee ko daw, dee ko wattandiku, dee ko moytu. Mu andiwaat beneen xadis boo xam ne xadis bu wér la, ulama xadis yépp nangu nañ ko, mooy xadis bi naan dëgg moo baax. Boo tàmmee dëgg, di wax dëgg rek, di ko def, dëggu tey dëggal, nee nañ boo ci saxee da ngay dem ba dañ lay bind fa Yàlla ngay ab dëggalaa ko. Te foofa luñ la xas bind loola ngay saxal, dootoo ko mën a bàyyi. Naka noonu boo tàmmee fen, boo tàmmee fen, fen rek ngay def, da ngay dem bañ bind la foofu ma laa xaddarallah nga di fenkat, dootoo mën a bàyyi fen. Kon mbokk yi, bëgg lu neex nit warul mën a tax nga di ko fen. Même sa doom ji sax bu la ne papa jëndal ma nangam, wax ko nanga ko mane. Bu ko ne waaw ba noppi dem ñëw di ko lay, déedéet. Boo ko yàggee def rek mu ne la papa yow loo mu wax doo ko def. Kon sa doomu parental bi sax dee ko wax dëgg, dee ko wax dëgg. Boo demee ca Jawharu Nafis, am na fa sax lu fa Sëñ Tuubaa andi loo xam ne fuqahaa yu ñoo ko kii, maanaam xeeti def gi ñu def fen ay xaaj: fen wu dagan, fen wu xaraam, fen wu war, fen wu sopp. Waaye ca fin ba, ba buntu bay jeex, nee na moom lim gëm mooy fen fen la. Nee na moom loolu la gëm. Lii la fuqahaa yu wax, waaye man li ma jàpp mooy fen fen la. Kon bu la dara jaral fen. Te effectivement fen wiñ na dagan na mooy li fen di defar diggante yi. Yënga ni diggante sëñ Mbàkke Jóob Xudoor ak sëñ Mbàkke Dem, seen diggante naqari na, nga ne naa dem ci sëñ Mbàkke wax ko dara ci sëñ Mbàkke mii. Ku ne ma ne ko ah yow de diw fonk na la, te fekk gisoo kenn. Seen diggante jagaat. Fen nga ba defar ko de, waaye da nga gisaat beneen diggante bëgg koo defar ciy fen. Da ngay dem ba nekk fen kat doo ko yëg. Kon loolu Sëñ Tuubaa wax ca mujj bunt ba ne fen fen dong la, moo mat a jàpp. Kon fen fen képp la, fen wuy defar sax baaxut. Moo tax mu ne waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min aafati alxadiisi anhu majtanib. Daa di indi hadis boobu nga xam ne nee na dëgg daal moo baax, ndax dëggu mooy tax nga dugg àjjana, fen baaxut, fen mooy tax nga dugg sawara. Te loo ci saxal da nga dem bañ bind la nga nekk loola ab loola kat, maanaam ca malawul ala, te kon loola dootu deñ. Kon dëggu moo baax, dëggu moo baax. Mi ngi ñëw nag ci li nga xam ne mooy cosaanul mbir yi. Cosaanul mbir yi mooy ay wayjur. Wayjur yi nga xam ne Sunu am ci ñoom la ko Yàlla jaarale, mooy ndey ak baay. Nga xam ne sunu borom mi leen bind jaarale la ci ñoom, moo ne nga fonk leen. Wa bil waalidayni ihsaanan, Yàlla moo ne ngeen di rafetal ak seen wayjur yi. Bam sa bam waxee la ko gën a ñor muy jaamu ko, lan la ca teg? Wa bil waalidayni ihsaanan, wa bil waalidayni ihsaanan. Rafetal nag mooy safaanub ñaawal. Rafetal mooy safaanub ñaawal. Buñ la nee rafetalal, dañ lay tere nga ñaawal. Sëñ Tuubaa nee na wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubaadiran ila amrihima. Sa ñaari wayjur yii na nga leen topp, na nga leen topp. Baatu birru ji Yàlla waxoon moom la jël. Na nga dab bànneexi say wayjur fekk ñu ngi bëggul dëppook ndigalal Yàlla, te nga yërëm leen, ñeewante leen, toppatoo leen, te nga gaaw gaaw ci seeni ndigal. Luñ la sant gaawal nga def ko, même buñ la def looloo xam ne mënta am, daw ca ba sonn ñëw xamal leen ne def nga lii, def nga laa, waaye amut, mënta am. Ñu xam ne bañoo waaye lii daa jafe. Li ma la waxoon ne la ak taalibe bi mooy diine. Téere bi ba ko mag ñay sàkk dañoo waxoon Sëñ Tuubaa mu dajale leen document buñ jàngee teggin. Kon moom ay teggin la doon jàngale, luñ mën a jàngee teggin la doon dajale, waaye waxu fi lenn lu dul li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kum mubaadiran ila amrihima. Ma ngay wéy nee na wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin. Nee na foo fekk nit ku baax fonkal. Sëñ Tuubaa nee na foo fekk nit ku baax fonk ko, siyaare ko, liggéeyal ko, sàkkul barke ci moom. Kon murid yi ñenn ñi naan sëñ bi dongo fi ne, mbokk yi loolu wax la rek, waaye wax la goo xam ne am na xeetu ñaawalaate gu ne ci biir, te ñun war nañoo weesu foofu. Sëñ Tuubaa kursootu la kenn, kursuwut ak kenn, xëccoowut ak kenn dara. Loolu nañ ko xam, buuxantewul fenn. Kon lépp loo xam ne day nuru ak ñàkki teggin wala ñaawalaate nañ ko wattandiku. Te am na sun mbokk murid yoo xam ne loolu mooy seen mbir, loolu mooy seen mbir, te loolu baaxut. Ak ñàkki teggin dong lay wone. Sëñ Tuubaa nee na foo fekk nit ku baax màggalal, wormaalal, fonkal, liggéeyalal, sàkkul barke. Ndax barke ka nga koy sàkku du ko joxe, Yàllaa koy joxe. Kon sàkk ko ngir Yàlla. Wasur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla hin watlub duaahum. Dégg nga, dékk ko say loxo, defal ko luy dab bànneex ma nopp, dékk ko say loxo ne ko ñaanal ma. Watlub duaahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa tasdaada al huda. Foofa fekk nit ku baax, màggalal, wormaalal, liggéeyalal, waaye siyaare ko, dabal bànneexam. Te it nga sàkku ak ñaan ci moom, sàkkul ak ñaan ci moom. Barkeelu it ci moom, barkeelu ci moom. Dem na ba ne ba muy wax lu jëm ci mbirum farlu ci lu baax, wax na ba tey lu am solo. Nee na fadaatan wa raaxatan lan yusira shaxsun araada an yakuna musira. Waalam bi anna al majda la yunaalu illa bi xadri l kaddi fi ma xaalu. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na tayyeel akum noflaay ak toog di làng rek, di naan kafe rek, toog di naan kafe rek, nee na yóbbuwul kenn fenn, mayewul dara. Loo bëgg dalay jaral sonn. Fadaatan waraaxatan lan yuusira shaxsan araada an yakuna muusira. Ku bëgg am teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq.
Waxoon na ko benn waay, ku bëgg am teraangay àdduna da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq, ku bëgg am teraangay ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla tey wattandiku ay xàq. Li tax xàq yi mat a moytandiku, jaamu Yàlla yi lu mu bari bari, bu àq ya tollee noonu, bu ëllëgee da nga koy fayee toog. Mbokk yi, foo fekk waxi nitu Yàlla da cay yem képp, diggal wax ji. Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee noflaay, boo bëggee barkeb àdduna, jàmmi àdduna, da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq. Seetal kii liggéey di yàq, ndax dana am dara? Déedéet, da ngay nangoo liggéey tey moytu yàq. Waaye boo bëggee jàmmi ëllëg, da ngay nangoo jaamu Yàlla ba noppi di moytu ay xàq. Boo jaamoon Yàlla ba fépp fees, nga toggooy xàq ba fépp fees, bu ëllëgee dañuy jël say xàq faye ko ña nga ko ameel, nga jeex la tàkk. Kon liy sakkanal jaamu Yàlla yi mooy moytu ay xàq. Loola yonente bi moo jàngale boobu hadis, Sëñ Tuubaa andi na ko ci Jawharun Nafis. Nee na teraanga daal, teraanga liggéeyee koy maye, àjjana jaamu Yàllaa koy maye. Waalam bi anna al majda la yunaalu illa bi xadri l kaddi fi ma xaalu. Kon ma tënk ko. Bëggoon naa nag, doonte du ci xaj, la Sëñ Tuubaa wax ci ab sëriñ. Sëriñ nag boo ko waxee, ñaari déggin la am, waaye déggin ba ca booy jàng waxi Sëñ Tuubaa yi, da ngay xam ne sëriñ bay jàngale la gën a wax. Ndax sëriñ fii ñun suñ biir, boo nee sëriñ, dañ ci wax sëriñ bi nga xam sëriñ ñu njébbal la. Loolu Sëñ Tuubaa leeraloon na ko: sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarxiya. Waxoon na bu ci nekk lam laaj ci ay moyens, ci ay bagages, lu ci ne leeraloon na ko benn taalibe bi. Waaye li mu wax ci sëriñ, mbokk yi, am na solo, am solo goo xam ne war nañ ci delluwaat, war nañuy delluwaat ci téere Nahju bi bu baax. Maa ngi koy fàttali sun daayira yi, sun mbokki taalibe yi, nañuy jël téere Sëñ Tuubaa yi di ko jàng, ndax ak taalibe du lu nit di toog di la ko jàngal. Ak taalibe mooy diine lislaam. Yii ay mag ñoo demoon Sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëgg nga jàngal ñu ak taalibe, dajaleel ñu document boo xam dana ci mën a jàng ak taalibe, mu dajaleel leen Nahju. Moom moo ko wax, nee na dañ ko sàkk woon ci man, moo tax ma def ko. Ba mu demee ba muy tëj, nee na ci ay teggin, man ngaa am sëriñ boo xam ne moo la yar. Bu fekkee Yàlla dogal na yow, Yàlla dogal na nekkoo ak kenn ku la yar, waajur wala joxu la kenn, nga xam ne yow rek maanaam sa jub bopp rek la, ba tey am nga moyen boo mën a jaar bu baax. Mooy del xool nit ñi, nit ñi ki nga xam ne tagg nañ ko ci jikko, nee na nga roy kooka, waaye ki nga xam ne ñaawlu nañ jikkoom, nga daw ko wattandiku. Kon nga jël ci nit ñi, nit ñi nga xam ne nit naw leen ci wàllu jikko, nga xam ne ñooña ñu baax lañ, nga roy leen, ñi ci des nag nga wattandiku leen. Foofu la waxee ne: wa ba'duhum xiila lahu man addabak, ay man bihi iqtadayta hatta haddabak, fa xaala kuntu dahra anzuru ila jahli lasi dalaaluhu xadin jala, summa akunu anhu zajtinaabi xunantaha xaatimatul jawaabi. Tontu li kon fii la yem. Kon Nahju Xadaal Haaji, mbokk yi, buñ ci doon waxtaan, man li ma préparé woon exposé la boo xam ne lu mu gàtt gàtt dana diire 2 waxtu, te loolu xaju fi. Kon ni ñuy def mooy nañ wut, mbokk yi, nañ dem wut ay nahju. Maa ngi propose sama sang si nga xam ne ñoom ñoo yore kàddu yi, sëriñ bu ci nekk na wut lu tolloog limub ay taalibeem ci ay nahju, mu jox leen ko, ne leen jàng leen ko. Nañ commandé ay nahju yu bari jox ko taalibe yi ñu di ko jàng. Te bu ñëwee di la jébbal si addiya, bul yàkkamte jataay ba, na nga waxtaan ak ñoom ci téere bi, ndax fu ngeen ci toll.
Fu ngeen ci toll? Nax ju muy leen jàngaloo woon, fu ngeen ci toll? Mu jaral la woo ay nit waxtaan ceeg ñoom. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa waxtaan mu bari yu ñuy nettali, ngeen yaakaar ne maanaam dafa amutoon lu mu doon def lu dul wax ak nit ñi. Ah kay, taam dafa feesoon dell ba bu fekkonte na topp na li ko war ci néegam du wax ak nit ñi, waaye gis na ne wax ak nit ñi mooy jàllale mission bi te mooy tax jaanam wàcc. Nit ñi ko wuy si ngir Yàlla daa war a wax ak ñoom. Loolu moo tax mu daan wax ak ñoom te mës nangu ko jottali. Sama sang si, nañuy wax, nañuy wax. Day xiir nit ñi ci jàng. Nit ñi jàngatuñu, bala nga koo xam nga dem jàngalekat. Fi mu ne nii gaañi bu weeru koor jotee la ñuy ñëw dal ab téere. Da nga gis koo xam ne dana dal ci yow tasawudu sixaar 15 yoon. Bu weeru teroo mu ñëw dal ko, bu jàngee 10 fan tàmbali préparé kori yemale na ko fa. Bu déwee ne mu ñëwaat léeg mu ne ah sëñ man de sama téere bi xuma kañ lay jeex, di dal rek. Loolu nag ñi nga xam ne seen kàddu am na poids, bu ñu doon wax ak ñoom ci xam-xam kon danañ ko gën a fonk. Waaye mbokk yi, ñun dafa mel ni wàllu xar baax ak kiimaan moom moo ñu gënal. Kiimaan baax na, waaye baax baaxul ci ñëpp de. Kiimaan ki am niveau lay jëriñ. Kiimaani sëñ bi ak i xar baaxam, ki am niveau lay jëriñ. Ki amul niveau, kiimaan da koy yàq, xar baax da koy taxa màmm. Foofu it maa ngi jéggulu, waaye danaa ko fàttali, danaa ko fàttali bu baax. Maa ngi jégglu bu baax te ñaan ci Yàlla mboolem ni jéggal. Kon loolu mooy li xajoon ci waxtu wi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Dem al imam ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu andil tey, mu jëmoon ci wàccuwaay bi nga xam ne ay teggin am na ko ci penc mi. Ñu tànnoon ci téereb Sëriñ Tuubaa bi di Nahju Qadaayil Xaaj, mu doon ab dellukaay boo xam ne teggin yi mu doon wax yépp ci la ko doon jëlee. Waxtaan wi fees na dell ak njariñ. Ci njëlbeen rek xamle ne buñ ne teggin dañ cee jublu jëflante bu rafet wala lépp loo xamante ni ak nite da ko nangu ci ay jikko yu baax ak yu mel noonu. Junj na tamit ne teggin dafa bokk ci yi lislaam bàyyi xel lool, ndax bari na ci jaamu Yàlla yoo xamante ni bu ko jullit bi def dafa am ay teggin yoo xamante ni moom la ko lislaam di bàyyi loo xel, lu mel ne julli, lu mel ne woor, ba ci sax jàkka ak juma am na ay teggin yoo xamante ni jullit bi war na koo sàmmoonteel bu fa nekkee. Mu leeral it ne ab société buñ ko waxee liñ ci jublu rek mooy mbooloo moo xam ne dañoo bokk nekk di dundandoo ci benn barab. Mu leeral it ci biir waxtaan wi ne teggin dañ koy séddale ci ay xaaj. Bi ci njëkk mooy teggin bi war a dox diggante jullit bi ak boroomam, muy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Teggin yi war a dox diggante jullit bi ak boppam, muy mu sàmm juróom-ñaari cëram yi nga xam ne moom la ko suñu boroom jox, waggar suñu boroom, wekk ko waaye rus ko. Mu wax tamit ne am na ci teggin boom tamit day dox diggante doomu aadama ak moroomam, muy moytu tooñ ak di jéllale ak a jéggale. Mu ñëw nag ci jëmmi téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaayil Xaaj, wane na sëriñ bi li tax mu taalif ko daa am ay mbokk yu ko sàkku woon ci moom te feeñ na ci njëlbeen gi. Ñuy wax ne sëriñ Balla Faali Dieng, am ñu ne sëriñ Moor Ngunda Mbàkke moo ko sàkku woon ci sëriñ bi mu way ko. Bi mu ko wayeet da ko tënk ci ay tomb yu am solo, yenn yi al imaam tudd na ko ci njëlbeen rek. Sëriñ bi leeral na yoonu teggin, tënk ko ñetti mbir, mooy ki nga xam ne yaa ko mag ak ki la mag ak ki nga tollool. Ki nga mag danga koy yërëm, ki la mag nga respecté ko, ki nga tollool nga def ko ne sa bopp. Mu ñëw tamit ci teggin yi nga xam ne day war ci diggante ñoo xam ne dañoo bokk ab benn jataay toog fa, ci sàmmonteeg booy wax toog normal, bañ a nekk di juut juuti wala fa nekk nga jëmale fa sa bët. Wax tamit ci teggin yi nga xam ne moo jëm ci wàll lekk ak moytaniku foqale ci aw ñam ba mu mën laa jural ay sikk wala mu mën laa jural sax ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram, comme ni mu ko waxee woon ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa wax ne maa mala aadamiyun wi'aun sarran min batnihi, doomu aadama feesalut ndab lu yees biiram. Kam da ko war a séddale ñetti xaaj, benn bi ngir ñam wi, Benn bi ngir li muy naan, benn bi mir ngir li muy noyyi. Waaye su fekkee nag daa jël yépp rek def ko ci ñam wi, mën na ko andil jafe-jafe. Waaye ñëw na tamit ci teggin yi nga xam ne moo war a dox ci diggante nit ñi ci mu ñuy jëflante, lu ci mel ne musaafaxa, muy joxante loxo, tee ko ba mu dëgër, boole koog nag jàmma sante, jàmma sante boo xamante ni bu am njariñ lay doon, te moytoo laaj yoo xamante ni mën naa bañ a jural nit ki njariñ. Loolu mu junj rek kooku ñëwoon ci sëñ bi di ko laaj ana waa kër gi, ak tontu boobu mu ko tontu, di wane na moom mbiram yépp da koo jëmale woon ci suñu borom subhanahu wa taala. Waaye tudd na tamit booy dugg ci néegub jàmbur, bala ngaa dugg nga yëglu, boo yëgloo bañ jox la ndigal nga doog a dugg, waaye bul ñëw rek daal di wog riido ba dugg, mën naa am nga gis loo war a gis. Looloot sëriñ bi andi na ko ci biir. Waaye ba tey tudd na ci teggin yu am solo, muy teggin ni àndandoo, mooy ki ngay àndal nga doon koo xam ne da nga koy tànn, tànn ko ci jikkoy rafet, mu doon koo xamante nii du xeer ci àdduna, du doon ko soxor, ndax li yonti waxoon ne almaru ala diini xalilihi, cam su ne mi ngi ci diinay mbokkam, fa axbaru bi annama almaru ala diini xalilihi xadithan nuqila, comme ni ko sëñ bi andee ci biir. Waaye ba tey it wax na ci teggi ni làmmiñ, muy nga tàmmal sa làmmiñ wax ju baax, bañ koo tàmmal wax ju ñaaw. Wax na tamit ci teggi ni dox, booy dox nga dox ngir aajo, waaye booy dox it nga dox normal comme ni ko lislaam santaane, bañ di dox di yëngal lu war te yëngu, wala bañ di dox doxin woo xamante ni daal mel ne mbër muy bàkku, comme ni mu ko waxee rek, dox doxin wu normal, loolu lu mat a bàyyi xel la. Wante tamit ci ree ju bari, ndax ku ko baril ku ne rek daanaka ay jafe-jafe rek la lay jural, fa kathratu daxki tumitul qalba, comme ni ko sëñ bi waxee. Wante tamit ci teggee ni wax lu mel ne taqoog dëggu, moytu wor. Waaye ñëw tamit ci teggin jëflante ak ñaari waajur, ak teggin yi nga xam ne moo jëm ci ziyaare nit ku baax, ak teggin yi nga xam ne xëy na sax moo jëm ci jëflanteeg sëriñ, donte ne waxtu wi xëy na da koo xaw a xoj ba lim ci bëggoon a yaatal jotu ko cee yaatal. Ñu ngi lay sant bu baax ci turu Muqaddimatul Xidma. Mel ne ne thème bi li taxoon ñu taamu la, wax dëgg Yàlla amee nañ ci lu kawe su njort. Di sant mbooleem kilifa yu baax yi nga xam ne teew nañ fi. Xam naa dañ koy jël rek teg ko ci loxoy sëriñ Abdul Ahad Mbacke ak mbooleem sang su baax si nga xam ne ñoo ànd ak ñun jotaay bi. Di sant tamit mbooleem ñi ko doon tas di ko jàllale, dañ ci jiital rek CMT bi nga xam ne mooy surtout Muqaddimatul Xidma, ak mbooleem site internet yi, ak mbooleem télévision yi, ak mbooleem rajo yi. Di sant mbooleem ñi ko teewe woon ak mbooleem ñi ko topp. Leen fàttali waxtaanu suba wi di àllarba 28 ci weeru koor, mi ngi war a doon ab bind boo xamante ni day jëm ci min afati lisaan, muy gàkk-gàkk yi nga xam ne dafay am ci làmmiñ. Ñu ciy ànd ak sëriñ Ahmadou Mbacke Darou Mouhty ci waxtu wi ci barab bi. Kon ñi ngi yëkkati jataay bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu suñu koor, nangul leen, te li des ci koor gi mu may ñu eggale ko ak jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.